Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Conseil bi may jox ndaw ñi, rawatina jigéen ñi, mooy ñu xam li ñu fi indi ba noppi, xam li ñu fi bàyyi. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun war ngaa laaj laaj woowu sa bopp: man ana fan laa bàyyee ko? Fii ma ñëw tey, lan moo ma fi indi? Te bu ma fi jógee ëllëg, fan laa jëm? Lii mooy laaju képp kuy ndaw. Ndax aduna, waykat bi da koo way, mu ne aduna gii ñu nekk këru medd la, te dof yi ak mbaam yi ñoom ñoo koy xëccoo. Te nit ki war naa góorgóorlu ba xool matériel am ni mu mel ci moom. Ndax sa téléphone bi da nga koo jënd te xam nga li nga koy doyee, kurus gi da nga koo jënd te xam nga li nga koy doyee, say dàll da nga koo jënd te xam nga lu nga koy doyee. Mbooleem loo xamante ne nii rek ak saa yakun, maanaam sa njëf, sa jumtukaay la rek, lenn lu ci nekk xam nga lan nga koy doyee. Waa kon est-ce que warut it ndaw li mu xool moom lan la ko suñu borom di doyee, mu laaj boppam: xar mi sama xar la, ndax dama koo jënd dong ma def ko sama moomeel, moomu ma ko, moomu bind ko, waaye damaa dem ci daral bi jënd ko indi ko, ba tax na xar mi lu ma bëgg a def ci xar mi def ko te kenn du ma ko tere. Sa ginaar gi nga jënd ci marché bi, loo ci bëgg a def def ci te kenn du la ko tere. Te pourtant xam nga ni moomoo ko, moomu mbindeef, waaye da nga koo moom ndax da nga koo jënd. Léegi Yàlla mi la moom nag ci moomu bind la, bind la, ndax warul nga xam li Yàlla namm ci yow ak li Yàlla bëgg ci yow te nga uti ko. Moo tax damay wax ni ku mën a doon ci ñun ak koo mën a doon, askan woo mën a bokk ak foo mën a nekk, yëgal ni li la fi indi te bàyyi la fi mooy jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduuni la Yàlla wax. Yéen nit ñi ak jinne yi, indi wu ma leen fi lu dul ngeen jaamu ma. Te jaamu Yàlla ci kaw teg ko nag ci xam-xam. Damay wax ni jaamu Yàlla ji dañ koy teg ci kaw xam-xam, ndax suñu mbiru bopp yi amul lu ñu ciy def te jiitaluñu xam-xam. École formation yaa ngi ubbi guddi ak bëccëg, nit ñi di jàngi xam-xam ngir mën a jëfe ji. Waaw, moo tax damay wax ni jullit bi day araam ci moom sax mu jëfe lu mu xamut, ndax al hilmu huwal imaam, xam-xam mooy njiit ci lépp lu mu mën a doon. Kon nañu xam ni tabaxi kër indiwuñu fi, jëndi oto indiwuñu fi, takki jabar indiwuñu fi, am ay jëkkër indiwuñu fi, jur ay doom indiwuñu fi. Li ñu fi indi mooy ñu fexe daje ak ngërëmal suñu borom. Bu ñu xasee daje ngërëmal Yàlla nag, suñu aduna dana yëwan te suñu àllaaxira dana yëwan. Sëñ Tuubaa dane nit ñi lii ñuy daj ci ragal gi ñu ragal ñàkk, buñ ko ragalee woon seen borom danañ am Yàlla ba noppi te du leen tax a ñàkk. Kon ndaw ñi, li ma leen di conseiller mooy nañu xam ne ragal gii nga xam ne moom la jaam ñi ragal a ñàkk, ba ñii di jaay seen ngor, ñii di jaay seen diine, ñii di jaay seen askan, ñii di jaay seen xeet, buñ ko ragalee woon Yàlla danañ am Yàlla ba noppi te du leen tax a ñàkk aduna. Ndax aduna Yàllaa ko bind moom ko, allaaxira Yàllaa ko bind moom ko, nit ki Yàllaa ko bind moom ko. Kon bëggal Yàlla mi moom loolu. Nit boo bëggee alalam, fexeel waayoog moom rek. Waaw, ak lu mu mën a doon, lu mën a xew, nañu bëgg Yàlla te topp Yàlla te xam ne mbooleem lu war ci ñun Yàllaa ñu ko gën a xam, te waxtu wu jotee dana ko def ci ñun. Kon lii mooy li nga xam ne moom laay dénk ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Xam nga foofu sant Yàlla la bu baax, ndax baat bi rek nit dox ba ñu xool la ba jeexal la ne diw kii di dem Yàlla Yàlla la. Damay wax loolu, sant Yàlla gënu koo rëy, ndax Yàlla dane faskuru nii askurukum, tudd leen ma ba ma tudd leen. Te waykat bi wax ni la ngay jaay moo lay jaay. Kenn ku ci nekk la ngay jaay moo lay jaay. Imaginel Yàlla binduñu, yebal ñu ci kaw suuf te boole ñu benn mission, am kuréel gu ci góorgóorlu ba ñu xool ko settantal ko, mënuñu koo askanalee lu dul Yàlla Yàlla. Ndax lu tax? Ay waxam Yàlla la, ay jëfam Yàlla la, doxalinam Yàlla la, fu mu yendu guddi ak bëccëg Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na. Léegi nag Mettit bi ñuy wax ci biir kuréelu Yàlla Yàlla yi, ndax Yàlla Yàlla mooy ki nga xam ne amul ku mu may cër ci digganteem ak boroomam. Yàlla Yàlla bi amul ku mu may cër ci digganteem ak boroomam. Yàlla la amul ku dox boog ci digganteem ak boroomam. Du sëriñ, du juddu, du askan, du xeet, du jëf, du dara. Yàlla def muy Yàlla la def muy léppam. Ak sa jaajëf Baye Abdallah ci laaj yu am solo yi, ñaari laaj yu am solo yi. Ndax wax dëgg Yàlla ñaari laaj yooyu rek daanaka tënk na jotaay bi. Laaj wi jiitu muy ndax màggal sa sëriñ mooy jaamu Yàlla. Waaw, loola liñ ci mën a indi ci leeral mooy sëriñ bi njëfandu la ci yow. Ndax damay wax ni taalibe bu ne mu ngi dox ci ñetti étape. Étape bi jiitu ci moom boobu sëriñ bee koy def ci moom. Moo tax taalibe bi dana toll ci dimension ci waxtu woo xamante ne ni jëf gi muy jëflanteeg sëriñam rek moo koy ñor, ndax xamagul dara, sëriñ bi la xam. Waaye bu ci àndeeg sëriñ bi diir, sëriñ bi da koy jokkaleeg yonent bi muy xam-xam ak leer. Diggante gi muy nekk ci xam-xam boobu ak leer gi, dootut yëg dara, dootut xam dara lu dut loola. Ci lay ne ne ci ne ci ne ci ba keroog xam-xam bi ak leer bi di ko jottali suñ borom, muy fi nga xam ne fa la ñëpp jëm ci Yàlla. Li tax ñuy ut sëriñ ngir mu jokkale ñoo xam-xam la. Xam-xam bi ñu soxla sëriñ bi mooy xam-xam bi ñuy jokkale ak Yàlla. Moo tax boo demee ci Alxuraan loolu la jàngale: aatiwu laaha wa aatiwu rasuulu wa ulil amri minkum. Léegi nag màggal sab sëriñ loolu aada la joo xamante ni Yàllaa ko rafetal ci nañ màggal kilifa yi, nañ màggal nit yu baax yi, nañu màggal ñi nga xamante ne nii ñoom la Yàlla cërale. Waaye bokkul nag, ndax Cheikh Moussa da ko jàngale, nee na lii ngeen may defal bu leen yaakaar ne jaamu Yàllaa nga ca, xanaa baatu laa ilaaha illallaah bi ngeen ci rax. Te li tax mu mun ñoo indi loolu mooy njubam ak tabem ci digganteem ak suñu borom. Ndax jaam bi lu mu am lu tawhid na yëg ni Yàlla faalewut loola. Yàlla tawhid dong lay fay, fayul yëngatu yu bari yi, fayul dara, tawhid la yàllay fay. Waxtu wu jaam bi nekkee ci tawhid na yëg ni jamono jooju lu mu mën a yëngu, donte ay nelaw la, mu ngi ciy daje ngërëmal Yàlla. Waxtu wi tawhid di nekk ci xol bi, donte day nelaw, ci biir nelaw boobu muy nelaw mu ngi ciy daje ngërëmal Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa dañu jaamu Yàlla du waxtoog waxtu, du saaw ak saa, du barab ak barab. Foo toll ci jaamu Yàlla nga war a nekk. Te aaya bi leeral na ko: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li ya'buduuni. Lu dut ngeen jaamu ma. Waxtu woo newul ci tawhiid rek, yëgal ne ca la nga ne ci mooy Yàlla nga nekk ci jamono jooju. Moo tax kon sëriñ bi des koy màggal, des koy wormaal, des koy delloo njukkal. Waaye nag jaamu moom Yàlla rek la war. Te ku jaamu ku dut Yàlla, bu sukuraat taxawee da ngay perte, da nga rëccu. Ku jaamu ku dut Yàlla, bu sukuraat taxawee da nga rëccu. Yàlla càppaa colli la. Waaw, moo tax damay wax ni mbooleem lu nit di laal di ci teg baaraam te du Yàlla, waxtu woo ko ñàkkee Yàlla boole laa keneen. Damay wax ni Yàlla place bi mu am ci jaam bi, bés bu ci Yàlla buddeekoo ba génn, kàmb gu réyee fay des, dara dootu ko fees. Moo xam alal la, moo xam jigéen la, moo xam jëf la, moo xam lu mu mën a doon, boo ko ci defee dootu fees, ndax place boobu place Yàlla la. Moo tax nag mu ne leen bu ëllëgee foofu laa am soxla, muy seen xol yi set yi. Ñaareelu laaj bi muy këru diine yi.
Jàkka yi, sëriñ si, du loolu mooy solution bi. Jàkkaay murit, jàkkaay tiijaan, jàkkaay xaadar, jàkkaay laayeen. Sénégal tumaranke wuñu tabaxi jàkk. Boo demee tey Parcelles Assainies, Kër Massar, unité boo dugg di nga fa fekk jàkk ak juma. Mais nit ñi liñ tumuranke mooy nekk ay jullit. Li tumuranke ci jamono du tabax jàkka, du am sëriñ, du bokk ci kër. Mais liy tumuranke mooy nekk jullit bi Yàlla soxla. Raxasu ci shirk billaahi, raxasu ci bokkaale Yàlla, raxasu ci rëy, raxasu ci soxor, raxasu ci iñaan. Yii mooy li tumuranke. Moo tax damay wax ni docteuru saayir yi ñu nekk ci ay hôpital principal, hôpital Dantec ak yooyu, ñu mat a delloo njukkal lañ. Ndax li tax feebar bi gàllankoor jëmmi doomu aadama ba mun koo sonal, ñoom ñoo ngi ciy góorgóorlu guddi ak bëccëg. Waaye docteur yi nga xam ne nag ñoo waroon faj feebar yi nga xam ne mooy gàllankoor xolu jaam bi ci digganteem ak boroomam, moo tumuranke nag. Te jàkka ji balaa nga cee dem, xol bi daa war a set ba noppi. Xol bi dafa war a denc ci réere Yàlla. Xol bi dafa war a denc ci shirk. Xol bi dafa war a am leeru suñ borom, nga soog a dugg ci jàkka ji. Loo def ci jàkka ji, Yàlla fay la ko, ndax tawhid nga fa demee. Waaye bu loolu amul, moo tax boo demee ci Alxuraan, lan la Yàlla wax? Ara ayta lazi yukazibu bi diine. Ara ayta, xool leen, lazi, gaa ñi nga xam ne yukazibu bi diine, dugal nañ ay fen ci diine ji. Te tey maasu jamono feeñal nañ loolu tey. Ndax tey damay wax ne lan mooy dugal ay fen ci diine? Yàlla ne ku julli dañ ci ñaawteef ak lu ñu sib. Nga julli tey def lu ñaaw ak lu ñu sib, kon dugal nga fen ci diine ji. Yàlla du wax luy deñ. Yàlla bu ne ku julli, julli dana dàq ci yow ñaaw ak lu ñu sib. Wallaahi azim, képp ku julli, julli dàq ci yow loolu. Waaye julli nag daa am ku ko moom. Moo tax nee naa këru diine yi ñu ne 95% musulman, nga tànn juróomi kër, juróom benn kër, nga tuddee leen këru diine. Yeneen kër yi ay këru lan la? Comme réew mi 95% musulman la, lan moo tax mu war a am juróomi këru diine wala juróom benn këru diine? Yi des ay këru lan la? Te Yàlla tëgg xaalam bi, nga tànn mbooloo mu ndaw, nga tuddee leen nitu Yàlla yi. Léegi yeneen nit ñi ay nitu lan lañ? Day doy waar. Këru diine yi, nitu Yàlla yi, doomu soxna yi. Te xam nga ni doomu soxna yi kuréel la fi ci réew mi. Ana doomu góor ñi? Kan la fi soxna jurut? Kan moo fi sàggan ba doon fi nitu keneen ku dut Yàlla? Gan kër a fi sàggan ba war a doon këru keneen ku dut këru diine? Kon du loolu mooy saafara si. Saafara si mooy delloo jaam ñi ci tawhiitul ilaahiya, delloo jaam ñi te nañu yëg ni Yàlla moo leen fi indi, te lim leen fi indee mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.